Déglu bi daal leen jàmm ci Ecorex. Dañuy waxtaane waat lu jëm ci mbiri Sabodala. Réseau des parlementaires pour la bonne gouvernance des ressources minérales, di ay député yu yëngu ci wàllu leeraange jëm ci wàllu mine yeeg yi ni mel. Moom demoon na ci Assemblée nationale, dalal fa ñëpp ñi nga xam ne nag ñoo dëkk ca Sabodala, ñii di société baak ñi ko jiite ak itam ñi bokk ci société civile, ngir ñu waxtaane li nga xam ne jëlee nañ ko ci Sabodala, rawatina jafe-jafe yi nga xam ne doxoon na diggante ñaari wàll yi. Am na nag yoo xam ne def nañ ci jéego, waaye ba léegi am na loo xam ne war nañ ci mën a indi ay joyanti. Bokk na ci ndaw ñi ak ni ñuy def ba ñu mën a am xëy. Ecorex léegi léegi lay doon.
Gan gi ci Ecorex.
Demba Babel Sow, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Abdou.
Vice-président bu RGM, réseau des parlementaires pour la bonne gouvernance des ressources minérales fii ci Sénégal, nekk député ci Assemblée nationale, nekk député justement bu diaspora bi. Tey ji bi ngeen dajalee ñi nga xam ne ñoo amoon i jafe-jafe seen diggante di waa SGO Sabodala Gold Operation bi génne or ba ca Sabodala ak askan Sabodala ak société civile bi yëpp, waxtaan yi bi mu jeexee, ban sentiment nga am?
Waaw, di la sant, di la gërëm, Abdou, parce que acteur nga ci li xewoon ci mission bi. Ñëpp ñu ñuy déglu tey xam nañ fu ñu toll woon ci mission bi. Tey nag il fallait que ñu dajale ñi ñu fekke woon foofu Sabodala, indi leen fii, mooy restitution bi. Indi nañu fi ay xale, indi nañu fi ay autorité, indi nañu fi suñuy partenaires yi, suñuy organisation non gouvernementale yi, société civile bi, presse bi, ñun parlementaire. Daanaka bi ñu toogee ba waxtaan, direction bi Sabodala ak population wu Sabodala, mine bi kiiw juboo moo am, sentiment de juboo moo am, de waxtaan, de maintenant ñemente nañu. Tiitaange bi nekkoon foofu dañ na, ku nekk wóolu na keneen ki. Am na nag jéego yi ñu ci def yu bëri, mais liñ fiy gis, liñ fi dégg, yaakaar nañ ne bu soobee Yàlla li nar a ñëw, incha Allah, moo dax li amoon, parce que réussir nañu ba léegi tension yi nekkoon yëpp mu ngi suñu ginnaaw, alhamdulilah rabbil alamin. Léegi nag liggéey moo indi loolu, mais ñun député yi, société civile bi, ONG yi, presse bi encore, dañu war a continuer di nekk ay garde, ay sentinelle, ay alkaati, di veiller par ku nekk alkaati yi.
Loolu mooy wàllu suivi bi quoi. Fexe ba lii fi jot a am, ñu mën a fexe ba ku ci nekk lii nga xamoon ne dogal nga jëloon ne di nga ko def, nga fexe ba matal ko.
Voilà, ku nekk na aar kàddoom ak engagement am, comme ça ku nekk bañ a war keneen ki. Te liñ fi gis tey daanaka dal na xel daal, parce que ay kilifa aussi ñoo fi toog, ay xale ñëw nañ fi, ay mag ñëw nañ fi, ay autorité ñëw nañ fi. Waxtaanu xel la, waxtaanu bëgg réew, waxtaanu njëriñu askan, muy mine bi, muy askan wi, muy ñun ñëpp. Nekk daal li nekk soxal muy baax, moom lañ teg ci taabal bi, ku nekk jël ci wàllam, war ci def wàllam. Mais bu soobee Yàlla nag, ñun ñëpp nañ leen gunge ci loolu ba ku nekk am ci sogom.
Honorable député Demba Sow, dañuy wéyal suñu waxtaan ci kanam tuuti lay doon. Gune yi bokk na ci li ñu bëgg mooy liggéey, waaye nee nañu bëgguñu rek di toog à chaque fois di liggéey ci mine bi, bëgg nañu ay liggéey yoo xam ne parallèle lañ. Am na fi benn organisation bu mel ni Oxfam, nee na dina leen accompagner ci naka la ñuy bindee ab projet ba ñu mën ko mën a présenter ba mine yi mën ko financer.
Madame Awa Penda Ndiaye du programme gouvernance de Oxfam. Lu ñu bëgg moom mooy jàppale population yi ci ñu defar ay business plan yu tenable, ñu proposer ko mine bi. Suñ ko proposer mine bi, mu xool nan lay mën a def pour mën ko financer, pour que population impactée yi bénéficier wu directement ci retombée wu implantation wu compagnie minière bi ci seen localité, nga xamante ne duñu dépendre ci fonds yi nga xamante ne code bi da koo prévoir.
Business plan mooy kayit yooyu nga xam ne dañ ciy bind lépp lu ñu bëgg a def ci seen këru liggéeyukaay, joxe ko ngir ñu mën ko financer. Waaye kan lañ koy jox?
Compagnie bi lañ koy jox. Compagnie bi am na ay fonds yi nga xamante ne c'est des fonds sociaux pour dimbali population impactée yi. Dañuy xool ci fonds sociaux yooyu nan lañ mën a jàppalee femmes yi ak jeunes yi nekk ci communauté yi, nga xamante ne ñoom am nañ ay compétences, nangu nañu liggéey, lépp lu leen manqué mooy organisation. Ñu jàppale leen ci organisation business plan yooyu noonu, financer leen pour que ñoom ñu mën a demal seen bopp.
Jërëjëf Awa Penda Ndiaye, chargé de programme gouvernance bu Oxfam. Ousmane Diack, li mu jàpp ne saafara la jëm ci ñàkkum xëy yi ci ndaw ñi fële ca Sabodala moo di fexe ba koppar yi nga xam ne ñu ngi koy woowee RSE, Sabodala di ko joxe foofu, muy ay koppar yu takku, ñu fexe ba financé ci ay projet yoo xam ne ndaw ñi ñoo koy moom ngir ñu mën a liggéeyal seen bopp. Ñu déglu ci Ousmane Diack, bokk ci kuréel gi ñuy woowee Citoyen actif pour la justice sociale, CAJUST.
Li ñu constaté te mu génn ci gémmiñu xale yi mooy que ñoom liggéeyuñ, amuñu liggéey, te ci seen dëkk ci la mine bi nekk, te chaque année ñu ngi dégg ne ay milliards yi milliards yi milliards mu ngi cee génn. Loolu nag dana war a jaaxal ñëpp, waaye amaana bu ñu changé woon approche bi ñuy def, maanaam responsabilité sociétale entreprise bi muy def, jël xaalis di ko subventionné ay hôpital, ko subventionné ay ASC de football, di ko même subventionné ay pèlerinage, mooy bu jullit bi wala mooy bu jàngu bi. Loolu yëpp defe naa ne mun naa bañ a nekk. Bu ñu jëlee xaalis bi, au lieu que ñu koy def yu dugal foofu, nañu xool ay banque wala ñu xool même DER mi nga xamante ne ni day jàppale xale yi ci nu ñu liggéeyee, ñu financer leen ay projets.
Ci wàllu mbay, ci wàllu càmm, financer leen aussi ay xeeti formation yi nga xamante ne ni amaana ñoom bu leen ci formé, bu ñu génnee dinañ mën a liggéey ci entreprise bi wala ñu liggéey liggéey yu mel noonu. Defe naa ne bu ñu changé rek subvention RSE bi, ni ñu koy joxee, xaalis boobu ni ñu koy joxee rek, gëm naa ne dañuy régler problème emploi ci dëkk bi. Parce que nag jël plus de 300 et quelques millions di ko financer ay ceet wala jox leen ko ñu lekk ko, après suba duñu am sax lu ñu dépensé, defe naa ne amut njëriñ. Loolu bu ñu ko jëlee, parce que xaalis bu takku la, su ko organiser rek amaana dina may xale yi nu ñu liggéey.
Jërëjëf Ousmane Diack. Xale yi Sabodala bëgg nañu liggéey, wax nañu ko kilifa yi, rawatina ki jiite SGO di Abdou Aziz Sy. Bunt yu bari ubbeeku nañu nag, nee nañu mën nañ faa jaare ngir mën a suqale seen gox. Dañ ciy déglu Jibi Soumaré, moo yoroon seen kàddu.
Dans le secteur agricole, élevage, il y a des jeunes.
Ci wàllum mbay gi ak càmm gi, am na ay ndaw yoo xamante ni ay entrepreneur lañu. Ñoom nag dañoo soxla ku leen dimbali, daal leen di tàggat, financer leen, waaye tamit gunge leen ngir ëllëg ñu mënal seen bopp, dem tamit ba jël ay yeneen i doomu aadama ci seenub diwaan. Loolee tamit dina tax ba société bi di SGO daal di wàññi jafe-jafe gi ci wàllum xëy gi foofee, mu nekk ab opportunité itamit ngir ndaw Sabodala yi, waaye tamit société minière bi, niki noonu nguur gi.
Une opportunité pour la société minière même, enfin pour l'État.
Jërëjëf Jibi Soumaré. Abdoulaye Diop moo tekki ay kàddoom.
Gan gi ci Ecorex.
Demba Babel Sow, député vice-président bu RGM, réseau des parlementaires pour la bonne gouvernance des ressources minérales, dégg nga wàll yëpp ci li nga xam ne moo di waxtaan boobee jëm ci naka la ñuy def ba ndaw ñi mën a am xëy. Ndaw ñi bëgg nañu liggéey, ñenn ñi ñu ngi ci mine bi ga, waaye ñeneen ñi li ñu jàpp mooy war nañu mën a yor seen yëfi bopp, te ñoo ëpp nag.
Parce que pour ñoom mine bi am na fu mu yëpp, dañu bëgg am ay activités parallèles, mais comme mine baa ngi foofu, nañ leen ci jàppale. Moo tax Oxfam def proposition dimbali leen ci def business plan, ni ñu koy waxee modernement maintenant.
Loolu mën na gën a indi déggoo.
jàppale
Maanaam mën na gën a indi saafara ci seen jafe-jafe yi.
Bu baax a baax, parce que ñoom xale yi tàccu nañu proposition bi. DG mine bi Abdoul Aziz Sy, moo xam ne aussi ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam, nee na loolu ci ñoom lay dimbali, mine bi lay dimbali quoi. Kon ku nekk daal yaa ngi bay sa waar, ku nekk yaa ngi bay sa waar, ndax tool bi bu kiiwee ba ñu sàmm ko, ba jël dugub bi ba dugal ko ci grenier bi, ku nekk mën ci yàq di indi di lekk, ñëpp am ci seen wàll, lekk ci ba regg.
Lekk bi daal il faut nga waxaale ko ci daal. Mais honorable député Demba Babel Sow, su weesoo loolu tey, lan moo war a nekk taxawaayu acteur bu nekk pour que dialogue boobu mën a continuer?
Waaw, nañu nekkandoo ñun ñëpp. Xam ne xam nga wax naa ko sànq léegi, RGM am na ñu nekkoon député 12e, nekkatuñ ko ba léegi ñuy nekk ci RGM. Man mi wax ak yow, suba incha Allah, su fekkee ne Yàlla def na nekkatuma député, dinaa nekk ci RGM, continuer jàppale ñi nar a ñëw aussi remplacer ma. Ñun ñëpp ay booloo jàppalante. Donc ku nekk fi nga taxaw, defal sa li nga war a def, taxawal sa taxawaay. Bu soobee Yàlla, ku nekk dina ci gis boppam, parce que nag loolu mooy liggéeyu député. Abdou, liggéeyu député, wax naa ko keroog, naa ko waxaat, te depuis que ma nekk député sax laa ko gën a gis, amul dara lu dul taxawal askan wi, fomp rongañu jooyu askan wi, aussi jël en considération mine bi ak intérêt am, parce que intérêt mine bi, bu ñu ko jëlee en considération, ci lay population bi di gis boppam. Kon loolu ñun suñu rôle, suñu devoir mooy aar loolu, aar li ñu wax fii ak ñëpp, ku nekk sàmm kaddam, sàmm ngorteyam, ba suba incha Allah ñi nar a ñëw suñu ginnaaw fekk liggéey nañu ba pare, dañuy ñëw rek topp ci yoon boobu ñu xàlli.
Jërëjëf Demba Babel Sow, may fàttali ne député nga, nekk vice président bu RGM, réseau des parlementaires pour la bonne gouvernance des ressources minérales fii ci Sénégal. Ñu lay sant di la gërëm. Mën ngeen dégluwaat émission bi ci rfm.sn. Ecorex jeex na, jërë ngeen jëf ci déglu bi, ba samedi ba la ñu jëm ñu indi leen yeneen gis-gis ci suñuy ressources extractives.